Merci beaucoup de nous rejoindre. Yeewu Leen Plus, bienvenue. Ñu ñëw ak yéen ci pàcc bi mujj ci Yeewu Leen seen matinale. Tey jii nag ñu ngi àndandoo ak yéen jëm 11h. Di leen fàttali ne pàcc bi yéen lañ ko jagleel. Mën ngeen a bokk ci jotaay bi ci 88 628 22 22 wala 88 628 04 05. Alors Alfie, defe naa suñu xarit yi bu ñu wootee léegi nii ñu xool lu ñuy jëflante ak ñun, waaye suñu bong bong pare na.
Pare na.
Waa léegi doo ci jox gan yi.
Pourtant jëkk nañu lekk de.
Ah, ñu ngi lekk.
Ñu ngi lekk.
Dama leen gisul ñu lekk. Daaro, daaro lekkul.
Ah waaw.
Daaro lekkul. Daaro, non non, daaro lekkul. Daaro lekkul. Daaro Daaro lekkul de.
ñu ngi lekk. Laajal Mbay ana.
Oumy Diagne yaa ngi lekk.
Mbay.
Ah, gisaguñ ko de.
Mbay, mbay, ana bong bong yi?
Ñëw na, lekk na.
Comédien yi nag dañuy sos nag, Oumy ñamoo.
Ay sos, ay sos.
Waaw, ñun des fois dañuy sos ah. Ay sos kat.
Waaw, joxaat leen yow.
Dama leen di joxaat beneen. damay ñëwaat.
Joxaat leen rek te Yàlla tax. Waaw, joxaat leen.
Ma ñëwaat.
Joxaat leen, bu ko defee ñu ubbi téléphone. Man joxaale ma benn bong bong sax, comme ça ma rejoindre leen.
Bu njëkk bi ñëw na. Bu njëkk bi ñëw na.
Ñu lekku leen kon.
Lekk.
Daaro lekk.
Ah, xam nga Pape, lu neex du doy nag. Dafa neex, warul jeex.
Kon yéen lépp lépp ngeen di théâtre.
Waaw, gis
Ñii dàqul ma dàq xale yëpp, dàq biso.
Noonu la kay.
Fama Tout nag.
Noonu la.
Ki fi toogoon ñoom nañ tuddati sax, fàtte naa seen ay tur de.
Ñoom ay madoog ñoom.
Ay madoog ñoom.
Bokk ak ñun jotaay nag sax nag risque la.
Ah.
Ah, duma la ko nëbb, pour ñun rek ci xale. Ëpp na tuuru na.
Léegi kon xanaa dañuy wax téléspectateurs yi ñu dompatante.
Waaw, nan dompatante.
Ñu ñoppatante.
Waaw, ku nekk na
Ku ne na kaata sa morom.
Du metti, da ngay kaataraay.
Ay kon Kaatante leen.
Kaataraay la, waaw, après nga raay ko.
Kaatante leen.
Non, baal ma bàyyi la rek. Ma baal la yow, dama lay baal.
Yow de sa kaata rek. Ay sa kon kaatante leen, daaroo ko wax.
Nan kaatante waa daa amul solo. Ci sot la bokk.
Wala ñuy piisante rek. Dañuy piisante.
Oumy Diagne, na nga def?
Maa ngi nii.
Yaa ngi ci jàmm?
Waaw, maa ngi
Naka suba si?
Suba saa ngi nii rek.
Waa léegi dama bëgg ngeen wax ma Dina ma neex fan la toll. Yéen a ngi vacances?
Ñu ngi vacances waa, parce que avant tout ñuy nuyu sénégalais yi nii seetaan. Di nuyu sunu fans yi. Li ñuy wax ne ñun des fois dañuy tiit ndax kenn ku la bëgg jar na daw ba dee ngir ñi la bañ.
Ngir ñi la bañ.
Suñu xoolee askan bi yëpp bëgguñu, askan bi yëpp fonk ñu, ba bu ñu arrêté toog sax ay 6 mois tourné wun, day mel ni ñu ngi ci bain bi, ñu ngi tourné ba tey. Fu nu génn nit ñaa ngi ñuy topp, fu nu génn xale yaa ngi ñuy topp. Loolu sant yàlla la. Ñuy sant yàlla, di ci sant suñuy ñaari waajur, waaye di ci sant ñi ne encadré, ñi nga xam ne cooli cooli ñoom la.
Sa ñoom papa.
Waaw, sama papa la. Kon ku ne xam na loolu ni sama papa la, dëgg neexul, ragal péete day xañe Man mii maa ko bëgg ba lu ma ci góobe gar ko.
Day xañe wërsëg de. Wallaahi.
Moom Medzo Diatta, ñu ngi leen di gërëm di leen sant, parce que avant tout lépp ñoom la.
Dëgg la.
Ñoonu wan sénégalais yi ba nu bëgguñu, wane ñu ci télé bi, macha Allah, muy télé Youssou Ndour, maa jigéen Ndour, moom it jigéen di wunu sénégalais yëpp bëgguñu, fonk ñu. Dañ koy sante ñëpp. Di leen wax ni ñu ngi ci yoon bi, dina ma neex. Ah, nit ñee ko bëgg, xam nga kenn ku nekk war ngaa ràññee ñett yi Youssou ko wax: li nga bokk ak li nga moom ak li la boole. Dina ma neex ñëpp, lépp du leen ni kenn lu ne ku ne nga ci lépp, ñëpp la. Dañuy sàppaliwaat ba mu saf sàpp, ndax bu sif neexee faaw sàppale am.
Eh waay.
Déggoo ma de.
Ay ca kaatante leen, ñu ngi leen di xaar ngeen kaatañu ci téléphone bi 88 628 22 22 wala 88 628 04 05, ak fu ngeen mënti nekk ci àddina, yéen rek la ñuy xaar. Oumy Diagne, yow dañoo jékki-jékki rek gis la. Man damaa bëgg nga wax ma ci sa carrière quoi, parce que tey yow yaay sama invité exceptionnel.
Dégg.
Man yaay sama invité d'honneur. Man sa sourire moo may daaneel. Mais foo jógee? Da nga daan jouer théâtre wala?
Waaw Pape Cheikh, maa ngi nuyu sénégalais yëpp. Di nuyu sama yaay, di nuyu sama papa, di nuyu sama fans yëpp. Di nuyu waa Arco Dakar, di nuyu Alioune Badara.
Arco Dakar nga bokk, man Arco Thiès laa bokk.
Dégg li Pape Cheikh des forcé bokk Arco Thiès.
Par force.
Man damaa tiit sax.
Arco Thiès laa bokk.
Man damaa tiit.
Jules Dramé xam na li may wax, par la force.
Dégg li.
Bella xam na ni fa laa bokk, Arco Thiès, waaw.
Yow lu la fa dugal laay laaj.
Lu ma neex.
Moo la fa dugal yow mi.
Man damay xaru Man mii maay xaru.
Li ma neex ba fa dugal.
Xaru woo, maay xaru.
Yow Thiès boo fa duggee frontière bi laay tëj ndax bokkoo fa.
Frontière u Thiès.
Waaw.
Barki yow Alfi, yow ki xaw ma.
Fa la bokk ah.
Alfi, wax ko li ma bokk Thiès.
Non, du ma ko nangu, du ma ko nangu.
Wax ko sama diggante.
Moom mii fa la dëkk.
Yow foo dëkk ci Thiès?
Medina Fall.
Man Jaxaaw Suuf.
Ah, yow fa nga dëkk.
Waaw.
Kon xaar ma baal la, ñu bokk, ñu nekk ay mbokk. Tey dañuy nekk ay mbokk ba émission bi jeex.
Bëggoo ñu couplé?
Pape Cheikh nag, xam nga ñun ñaar nag suñu couple du mujj neex.
Lu tax nga wax li?
Du neex daal.
Yow est-ce que am nga jëkkër?
Man amaguma jëkkër nag.
Ñaata at nga am, Oumy Diagne? Man des fois damay lam-laame moom ñaata at la war a am. Oumy gàtt na. Xaw ma xale la, xaw ma mag la.
Xale mag la.
Xale mag la.
Xale mag la.
Xale ak dara.
Waa, xale tuuti.
Ñaata at nga am, Oumy Diagne?
Waa, loolu dangay bàyyi ñiy seetaan ñu xam ñaata at laa am. Ñi may seetaan.
Kan moom mën a wax Oumy Diagne mi ñaata at la leen jox?
Nan dugg wax ko.
Alfi, yow ñaata at nga ko jox?
28 ans.
Xam naa la da ngaa iñaan, 40 ans nga ko jox.
28 ans moom ay xeeti
Mbaye Diouf nee na ma kii de am na 50.
Oui.
Non, mais xale la. Man 18 la ma jox.
18.
Waaw, man 18 ans la ma jox.
Ah, ba tey rek noonu la, loo wax rek.
Mais am nga ñaata at entre nous? Wax ma rek entre nous.
Non Pape Cheikh, nañ bàyyi rek nit ñi dinañ xam ñaata Non, bàyyi rek nit ñi xam nañ sama at.
Waaye itam wax ma, da ngaa rus a wax sa at. Waa an sa copain bi?
Man nag aar bi mooy sama copain fu mu toll nii.
Ah, kon kooku du sa copain dëgg.
Mbër lay laaj.
Mbër mi man pour man copain am dëgg la de, ñoom ñaar dañuy génn.
Ah. Waaye
Non, non, kooku du sama dara nag.
Pour man da ngeen ko seq de nii.
Pape Cheikh, baal naa la, du waxal lu la neex.
Pape Cheikh, wàcceel kiis.
Kañ nga dugg ci art bi? Kañ nga commencé def théâtre?
Waaw, maa ngi commencé def théâtre 2002.
2002 yàgg na de.
2002 nag ma nekk ci dem Arco. Ñoom Pape Faye téye ma téye bu baax. Téye ma téye bu baax, ma ne ci ne ci ne ci. Dégg naa nag lu ne. Xam boo nekkee ci aar da ngay dégg lu ne.
Ay lan nga doon dégg yooyu?
Loolu amul solo, àdduna amul solo, ku jekku da ngay baale.
Dëgg la, te jekku nga fi mu ne nii de.
C'est vrai.
Li nga perle rek. Mu jaat jekku na de. Dëgg la de, baaleel.
Man ma nekk sama mag bu baax nag, mu bàyyi ma ma dugg ci, muy Awa Ndiaye. Ak ñoom tàndekk bi ñëpp ñu bàyyi ma ma dugg ci dem. Ñu may soutenir. Ba tey ma toll fii. Bu ma tolloo fii tamit damay gërëm Alioune Badara ak ñi nga xamante ne tey ñoo ma wane Dina ma neex, ñoom Leuz ak ñoom Medzo Diatta, ñoom Papi Sané, ñëpp.
Xale yooyu.
Jàppale ma bu baax a baax, di ma digal lu baax, di ma waxal lu baax. Ba tey ma yegg si fii, dama leen di gërëm, di leen sant.
Dëgg la.
Di ñaanal nag ñi nga xamante ne tey ñu ngi si aar bi. Ñu def ndànk parce que aar bi dafa difficile. Dafa métti. Métti na métti goo xam ne Non, jànkontewu ma si dara sax, mais dafa métti au début.
Yow dafa am yow ci jànkonteel. Non, tey dama bëgg nga nekk cœur ouvert. Daaro xam na may kan. Mbaye Diop mii xamante nañu, mais dama bëgg parce que moom defe naa musul def ay interview ak yooyu. Musoo Sénégalais yi dañ la bëgg a xam.
Non, waaw, Sene People, mais mu ngi doog a def.
Mu ngi doog a, yaa ngi doog a def Bu yaatu quoi.
Waaw, maa ngi kii télé.
Donc dama bëgg gars yi gën la xam quoi, Sénégalais yi gën a xam parce que dañ la bëgg.
Waaw.
Waaw, man xam ku ma bëgg a benn, bëgg naa la fukk fu mu toll nii.
Alfi mii ba ngay ñëw dafa kontaan ne ma yow du sa fan sa.
Fii laa taxaw di ko xool fi mu toogee fii.
Ah waaw.
Nekk maa ko gën a kontaan. Nekk fu mu toll nii damaa kontaan, damaa bëgg fu mu toll nii. Waaw.
Mais bi nga ci nekkee ba léegi yan nga ciy jànkonteel?
Waaw, xanaa lu baax rek. Ñu may digal lu baax, di ma teg si yoon bu baax. Ma topp ci nag. Topp ci ginnaaw yi nga xamante ne tey dañ ma teg si yoon bu baax. Di gërëm tam ki nga xamante ne ba ma ñëwee Dina ma neex moom laa fekk tamit mu dalal ma, muy Daaro ak Leuz ak Medzo Diatta.
Waa Pape Cheikh.
Ku ñàkk ki ñaan la.
Pape Cheikh, ñoom li ñuy joué dañ koy répété wala c'est naturel?
Ah Daaro.
Dina ma neex da ngay seetaan rek xam ne lu naturel la.
Kon kenn du ko répété.
Non, de ñun lu naturel la. Xam nga li ñor tàbbi ak li ñu gësam du benn. Ñun danoo mbapat, ay comédiens yu mbapat lan comme mbër. Déggoo ma de.
Kon mën nga Gësam.
Jaar ci yoon bi mbapat ñun rek. Parce que kuy gësam lo Waa.
Ma mac. Tàbbi moo for.
Déggal li gësam lu for ma macc. Déggal loolu moom daa dégg raa ngay Waaw, lu ñor Gësam.
lu ñor ma macc. tàbbi moo for. Gësam.
Loolu lan def, danoo gësam.
Ok.
Waaw, ñun danoo bàyyi ba mu ñor tàbbi ca ndeyam. Xam nga loolu day neex a lekk, macha Allah. Dina ma neex Elfi, boo ko seetaanee da nga xam ne lu naturel la. Daara li muy wax ku ko mën a bind.
Ah.
Xanaa ku ko bind décédé. Man rek ak samay parole luy ñëw la naturellement.
Mbaye Diop.
Luy ñëw naturellement.
Jibi.
Waaw, maa ngi nuyu waa Sénégal gépp.
Ah waay, bukki am na almet.
Tey àll bi leer.
Bon, sérieux waay, ku ci nekk sa tur ak sa sant.
Waaw.
Bon, di nuyu sama yaay. Waaye sama yaay quoi. Di nuyu samay mbokk. Sama jabar. Ma femme quoi, maa ngi koy nuyu.
Mais bu fi jooy de, boo koy tudd.
Non, man Pape, man guerrier laa.
Bu fi jooy nag, Mbaye Diop.
Non, man vainqueur laa.
Tey du jooy, da koy Da koo bëgg de.
Sa jabar rek di jooy.
Je l'aime, mais naa ko gérer quoi.
Aka koo Aka koo nopp.
Bu fi jooy quoi.
Bon, di nuyu ñëpp, di nuyu Leuz.
Waaw.
Parce que aussi tamit fecc liir bu neexee ndey jaatee ci mbagg yi.
Mais booy wax ci Leuz tam bul jooy.
Non, ba léegi. Non,
naa ko gérer.
Dina ko gérer.
Ok.
C'est-à-dire bu ñuy xamee ginnaaw yàlla moom la quoi. Man mënuma toog ci plateau di gërëm te du ma gërëm Leuz, du ma gërëm Medzo, du ma gërëm tamit Saneex. Saneex. Maam Alaaji maam Cheikhou Gueye. Moo dafa doon grand boo xamante ne ginnaaw yàlla tamit bu ma nit ñi xamee moom la. Parce que moom moo ma boole ak Leuz. Yaa ngi dégg? Te su ma toogee fii tamit ba jeexal te gërëmuma la, du ma gor.
Yow sama xarit nga.
Gor la, nit ku baax ngi nii.
Loolu maa koy seede yéen ñaar.
Damay seetaan benn publicité, maire bi naan mujj gi ñu lay toppandoo. Mun ñu laa génn, mujj ñu lay toppandoo.
Lu gaz maam jaara.
Waaw. Gis nga Pape. Gis nga yàlla xol lay fay.
Waaw.
Yàlla xol lay fay.
Dëgg la.
Te billaahi yàlla kenn mënu ko nax.
Déedéet.
Te dama am loo xam dama koy wax te dëgg la ci man. Dama laa xam. Parce que dama lay sama xarit nga.
Dëgg la, dëgg la.
Dama koy wax.
Dëgg la.
Ci télé laa toog.
Dëgg la.
C'est mon ami.
Est-ce que ci télé nga toog sax?
C'est mon ami. Te aussi nit ki mënuloo ko xam te fréquenté ko, nit ku baax la.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Nit ku baax la.
Dëgg la, dëgg la.
Bon, benn bi ci des mooy ngeen baal ma na quoi. Daaro.
Où est Maïmouna?
Pape Cheikh dafa dama defe dafa yore dépression.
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 Non, Daaro.
Maïmouna, parce que Maïmouna waroon na ñëw.
Daaro, où est Maïmouna?
Ana Maïmouna?
May mun a waroon naa ñëw. Dafa dem voyage. Xam nga ni sama doomu ndey Kol Crési la. Bu ma toogee fii xaw a wéet, moo fi war a toog. Dëgg neexul, ku ne xam na ma ak moom. Waaw, Yàlla yàgg na ak jaamam. Dafa dem voyage, waaye picc ngi ci kaw, xel maa ngi ci suuf. Moom fu ma nekk nekkal naa ko fa. Dina fa fees dell, macha Allah. Moom maman Aïcha ak Adja Fall, future mariée, dañ ko takk yàggul dara.
Madame Traoré.
Madame Traoré ko Conté, je pense Conté la.
Defe naa waa Adja Fall moom mu ngi seetaan.
Maye nañ ko, mu ngi ñuy seetaan, woo na ma léegi téléphone. Maman Aïcha, sama yaay jooju nga xam ne ku ne xam na ma ak moom.
Moom waxoon na ma defaral ko dose bu tàng tey.
Waaw, moom day ñëw. Maman Aïcha, il faut ñu bis ko mu ñëw jàkkaarloog yow. Waaw, moom ndax daa bëgganteeg yow. Loolu Yàlla def na ko. Mais di nuyuwaale Fodé ak Aline Mbaye. Ku nekk day gis ni may balaa amee Fodé di ko xas prématuré nangam nangam, mais sama xarit la.
Gayen la quoi.
Sama genn wàll la. Man ak moom ñoo bokkoon, sama kër la nekkoon. Bi mu demee këram yàggul. Kon kooku sama genn wàll la. Dina ma neex boolewuñu. Man ak moom, Aline Mbaye, Arco Dakar moo ñu boole. Yàlla def ñu ñëpp ñu jóge fa, man moom, Maymuna, Oumy Diagne, Aline Mbaye. Arcos Dakar la nu meññee ci Pape Faye ak Aline Badara. Ñu di leen nuyu ñoom ñëpp ak Pape Demba la mag ñun fa fekkoon ñëpp, soppe Mbaye. Ñu encadré ñu, macha Allah, ba li nu mën tey ñu mën ko. Waa looloo tax man la danoo mbappat, danoo jaar ci ñoo xam ni danoo jàng aar bi, mokkal ko, teete ñu ba génn ñu.
Moo tax Ay talent, ay talent ngeen quoi.
Waa, macha Allah.
Dañuy juste permettre téléspectateurs itam ñu dugg participer, parce que ci biir kër yi ñoo leen jagleel bëccëg bi, heure yi ci Télévision Futurs Médias. Alfie ngi bong bong, Daaro ngi fi, Oumy Diagne ak Mbaye Diop Fëri Mbaye. Am na ko ma ne léegi est-ce que Mbaye Diop dëgg-dëgg jaaykatu dibi la? Mais balaa mu ci tontu, ñu xool suñu xarit yi nekk ci téléphone bi. Allo, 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 allo. Kooku?
Man la Ngoné Lo, maay woote Casamance.
Ngoné Lo, naka waa Casamance?
Gis ngeen ko, ñooy fi rek.
Lo Adja Lo, waa koy Lo, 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 Lo ale bi ci ndam Lo, Lo, waa koy Lo, Lo, Lo.
Neel Daaro mi ngi kontaan ci moom bu baax.
Waxal ak moom directement, Ngoné.
Na ko def nañ ci moom bu baax.
Maa leen gën a bég, maa leen gën a bég, Ngoné, ça va?
Depuis ci fajar ba léegi maa ngi ci ligne bi di loolu pour ma mën a wax ak yow.
Ndeysaan, kontaan naa.
Daaro, dañ laa bëggal suñu bopp.
Maa leen gën a bëgg.
Ay Daaro.
Billaay, sama bëgg a dàq sa bëgg.
Kontaan naa, sama loxo fees, mënu maa wax.
Merci beaucoup, merci.
Mais noo gisee Oumy Diagne? Amoo loo ko bëgg a laaj?
Ah.
Gis nga Oumy Diagne?
Oumy Diagne, waaw.
Xool ko, da nga bëgg ñu cadrer la ko bu baax, nga xool ko.
Non, jàkkaarloo ma écran bi nag franchement, waaye nag après dinaa woote waat moom ma wax la li ma bëgg ci moom.
Waaw, maa lay xaar.
Amul loo bëgg a xam ci moom. Alfi laa lay passe comme ça mu nga wax ak moom ci togg bi. Loo bëgg a togg tey?
Man? Ah, man de bëgg naa togg busa. Xam nga Casamance nawet bii nii busa moo fi neex.
Lan ci?
Busa.
Bu fa.
Waaw, busa bu ànd ak crevette.
Bu fa mooy bu looy toggi, nooy toggi bu fa?
Busa da ngay jënd sa jis yi mag. Defar ko ba mu baax.
Waaw.
Nga dëbb say nokkos bu saf. Mu am limon bu saf.
Waaw.
Waaw.
Comme c'est bon rek.
Comme c'est bon la.
Waaw, mu am crevette.
Ah, mu am crevette. Nga ne nga dëbb sa lan?
Mu am bisaab bu fuur.
Ah, bëggëj bi moom.
Bisaab bu fuur laa wax.
Xam nga Pape Cheikh day faral di wax ni yéen seen sauce du doy. Kon bëggëj bi rek nga ciy def.
Mais bisaab boobu, Alfie, bokkul ak bëgg, bu bokkul ak bëggëj nu muy mel?
Bokkul ak bëggëj bi, bisaab bu fuur la bu am kànja.
Ah, da ngeen koy dëbb.
Ah waaw.
Ba mu weex tal.
Da
nga koy riij, da nga koy riij.
Dégg lii.
Da nga koy riij ba mu weex.
Waaw. Nga boole ko ceebu consommé local bi.
Ah,
consommé local. Ceebu mbay bi.
Ceebu mbay bi.
Ok.
Donc c'est bon la rek, Pape, c'est bon. C'est bon la.
Ñànkatang la bu am tiir rek.
Ñànkatang bu am tiir ak bisaab ak bëggëj. Amul tiir.
Ah, du am tiir, d'accord.
Crevette lay am daal ak sa gis yu baax. Da nga koy lakk wala da nga koy saaf?
Non, da nga koy togg, baxal ko ba mu ñor.
Ah, da nga koy baxal.
Waaw, loolu moo nekk ci nawet bi.
Pape, boobu dina vitaminé.
Waaw, dina vitaminé de. Te du am sauce.
Ah.
Loolu amul benn gras.
Doo tiital soble bi tuuti rek, kii ko limon ko.
Nokkos bi kay, soble bi ci la bokk, lépp ci la bokk.
D'accord, allez, ne quitte pas, comme ça ñu jël sa numéro, mën la yónnee xaalis bi balaa gën a naaj, dégg nga? Ñu ngi lay gërëm bu baax, merci. Mu ngi wootee Casamance. Alors madame Sonko, voilà, madame Sonko la Adja Fall, ñu ngi koy nuyu bu baax. Fàttewuñu tamit Cuppuru, moom tamit soppe Daaro.
Sama xarit la.
Cuppuru, waaw, neex a fekk
Sama xarit la, billaay, neex a fekk Paris. Dëgg neexul. Yii, maa moom def nañ benn affaire bu garaaw, Pape dina génn.
Da ngay wax lu la
Maa moom këram laa ko fekk, toj kër ga.
Ah.
Ay doomi tubaabam rek ñi frustré seen bopp.
Ay tam laaj ma.
La ma leen def duñu ko wax.
Et puis ñu ngi souhaiter un bon anniversaire sama rak Alioune Bamba. Actuellement mu ngi Podor ak maamam, doomu Daba Sarr la. Ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire ak ñi nga xamante ni tey jii la seen bis. Alors Alioune Bamba mooy magu seex yi, ñu ngi koy ñaanal, ñu ngi koy souhaiter un joyeux anniversaire foofu ca Podor. C'est de la part de maman qui t'aime et qui t'embrasse très fort. Ñu xoolaat keneen ku nekk ci téléphone bi. Allo, allo, allo.
Allo, oui.
Oui.
Baye.
Waaw, kooku?
Na def waay, Issa.
Issa, na nga def waay?
Sant na ma naa la.
Ban Issa la?
Issa Diop.
Issa Diop, fooy wootee?
Caaroy.
Naka waa Caaroy?
Ñu ngi fi di la bëggee.
Sur mer gaar wala géej?
Sur mer.
Caaroy daa bëri Caaroy de.
Sur mer la.
Léegi tànnal sa bu la neex, Daaro wala Oumy Diagne?
Daaro.
Ça va?
Ça va bien.
Yaa ngi ci jàmm? Yow sore woo sama koñ, Caaroy sama koñ la de.
Man dama la nopp.
Ii, déggal lii.
Waaw.
Am nga fit de.
Am na fit.
Laay, am nga fit, attaqué nga ma de.
Moom laay doxantoo.
Ah, man mii rek ci xale biir wi nga nopp ma, dootoo ko defati.
Loolu laa bëgg.
Waaw, baax na.
Xale nee na xale bruit.
Nan ca dem gerte saf mondial.
Bruit rek laa bëgg, man bruit rek laa bëgg.
Bruit rek la bëgg.
Bruit nga bëgg.
Bruit la bëgg.
Sonn.
Kon jeex na, sunu kër dina bari ndëndi.
Loolu rek laa bëgg.
Waaw, dootoo ko defati.
Bruit bëri rek.
Caare gu nga dëkk, sama dooma nga fa, nday ami, yow sama koñ nga dëkk, waaw.
Waaw.
Sama doom ju ma bëgg nga fa, macha Allah.
Waa nga dëgg, caare dafa neex.
Caare dafa neex, waaw, banlieue bi rek. Maa ngi ci jàmm.
Alhamdulilah, yal na jàmm yàgg.
Amin, amin, amin.
Ñu ngi leen di bëgg nag de.
Merci beaucoup.
Alhamdulilah.
Jërëjëf, kontaan naa trop.
Waxal mbéy yëpp dinaa ñëw mu lakkal ma yàpp.
D'accord, mu ngi koy lakk de, mu ngi koy lakk ca Fadia.
Doo bul sonn.
Waaw, dëggal nañ ko, mu ngi koy
Dibiteri bi, uyu ma sëñ bi. Mi ngi nekkee ca Fadia ci ice cream.
Xaar ba nga publicité bi rek.
Waaw, dibiteri Mbaye Diop Farine.
Ah, allo.
Dinaa ñëw.
Nee na dina ñëw.
Mais bàyyi.
Yow ñooy couplé, bul wax dara.
Bul sonn.
Ice cream ba.
Mais bàyyi.
Allez, ñu ngi lay gërëm bu baax ci woote bi, di souhaiter un joyeux anniversaire suñu yaay ajaratu Fatimatu Sarr. Alors loolu nag équipe bu Yeewu Leen ñoo koy ñaanal sama yaay jooju, ah, di ajaratu Fatimatu Sarr. Tey jii la anniversaire am, moom tam daf ñuy seetaan di ñu ñaanal tous les matins. Ñu ngi koy béggee bu baax, di ci bëggal tamit Tata Bousso, yaayu Xoyaan. Xoyaan nekk Espagne, ñu ngi koy nuyu tamit bu baax, mu ngi àndandoo ak ñun ci Télévision Futurs Médias. Mais bu Dina ma neex amul, yéen da ngeen di def leneen?
Bien sûr, dañuy def leneen.
Ok.
Waaw, xam nga ñun ay artistes lañ, macha Allah. Te li ñu gën a xam mooy sur scène. Ñun sur scène la ñu mbapatee.
Ok.
Ci scène bi la ñuy yéeg, macha Allah, di def loo xam ne boo ñu fekkee sur scène sax par rapport ak nga fekk ñu Dina ma neex. Xam nga téléfilm, Pape Cheikh, lu yomb la, koo ko jox mu def ko. Li nga xam ne dañ lay dëpp caméra rek ni la waxal lii, nga juum ñu ne coupé defaraat ko. Bokkut ak li public bi toog di la seetaan. Ñun loolu lan jàng, moo tax bi nu ñëwee ci téléfilm bi mu yomb ci ñun lool. Bu Dina ma neex amul, ñun suñuy activité dañuy dem, nit soxla ñu contacter ñu, ñu dem defal la spectacle bu nice, nga fay ñu suñu xaar ñu dem. Bu ñu gisee publicité dañuy dem dóor ko. Bu ñu gisee leneen ak leneen, bu waruñoo toog ndax dañu am soutien de famille lan. Man li may nekk nekk xale, sama famille man lan yaakaar. Macha Allah, waruma toog. Man lu ma gis, waaw, sama yaay di jigéen ju baax, am jom lool nag. Waaw, ba ma waree teral lu baax rek ci man def na ko. Ba namu ma woon daray kenn. Bi ma Yàlla mayee tuuti, sénégalais xam ma, dama toog ni ko bul defati lenn, bu ma joxati lenn. Lépp loo ma mënaloon bëgg naa la koo mënal. Peut-être sax du ma ko mën, waaye dinaa ko jéem. May ñaan Yàlla bàyyi ma ak moom ba li ma mbébét ci moom ma eggale ko, Pape Cheikh. Teral ko, teral ko ci ñi ma gën a jàppale ci sama aar bi mu gënee metti, gën a tar lool, gisuma kenn, may galéré te nekk nit koo xam ni peut-être xaw ma rëy la, xaw ma lan la, mënuma làqatu ci nit ni ko yóbbaale ma. Man dama bëggoon rek Yàlla def bis bu may dem ba nga xam damay réussir ci aar bi, mu nekk lu ma ñafe, bu mu nekk lu ma kenn di pousse may tàkk. Waaw, ma ñaqal ko sama bopp. Mu metti woon nag, mais mu di ma jàppale, di yeewu ay fajar. Su ma amee spectacle, sama yaay daf may defaral déguisement. Bu dee dama ni ko njóoróoru kaw kaw lan ma jox, day yeewu fajar di defar téere loxo yi, di defar déguisement bi.
Moom moo la ci jàppale.
Moo ma ci jàppale, moom ci ñi ma njëkk encouragé. Peut-être début bi bañoon na parce que xamul woon lan la. Nit ñi naan ko aar bi nii boo ci duggee jigéen doo am dara, doo ci tekki, te lu waay di def di ca torox keneen tedd na ci.
Dëgg la.
Jaay caaf sax boo ko dee def gëm ko, bu yàggee nga tabax ci kër.
Jaayal Dakar seet wala madd.
Dégg lii, jaayal tol.
Ma ñam jeexal ko de.
Jaayal tol.
Ma ñam.
Ak ni mu waxee ci gémmiñ.
Alfi, boo ci amul fulla njaayum Dakar ak njaayum madd bi forox yooyu. Boo ci amul fulla ma ñam jeexal ko.
Dëgg la.
Leer laa la expliqué de, te jom dafa am solo. Te ñun dañu bëgg ay xale yu am jom, moo tax tey ñu ne Yeewu Leen Plus bi ñoom lañ ciy àndal. À part Dina ma neex comme Daaro, yow tamit yaa ngi def say activité.
Waaw, maa ngi def samay activité. Waaw, Tooguma nag benn yoon.
Ah, toogoo benn yoon.
Tooguma benn yoon. Fu ma dégg ay bagage dinañ ma woo ne ma kaay tourner ma lii, ma tourner la, ñu fay ma sama xaalis ma dem. Taxawaaluwuma ci, ñàkkuma ci fayda, ñàkkuma ci fulla. Waaw, su ma demul fenn, su ma amul benn kii, maa ngi suñu kër liggéeyal suñu waa kër, sama yaay, sama pap, liggéeyal sama mag bu jigéen bi nga xamante ne day dem di jaay ji, ma baleel ko, fobeereel ko. Waaw, am na ñoo xam ne ñëw nañ sama kër, gis nañ. Gis nañ ne xam ne taxawaaluwuma. Sama mag au début sama yaay bañoon na gaa moom. Mais bi mu demee ba xam ne affaire yi fullaa ci nekk, ndax ma bàyyi ma dem.
Parce que bëgguñu woon ngay jouer théâtre.
Waaw.
Lu mu ci doon ragal moom sa yaay?
Non, xam nga li ñuy wax moo tax. Nit ñi li ñuy wax non du dañuy taxawaalu jéew ñu kërëng kërëng. Nit ñi looloo taxoon sama yaay ne doo dem. Mais bi mu demee ba xam ne loolu amul caaxaan, ndax ma bàyyi ma dem. Ñu encouragé ma nag, bëggal ma seen bopp nag. Waaw, encouragé ma lool. Di ma wax defal nii, defal nii. Ñi ma yor tamit Duta Seck, muy ñoom Aline Badara, ñoom Pape Faye, ñoom Pape Dembalam. Dañ doon xataraay di rey seen bopp pour ñun ñu avancé. Ba tey jii ñu avancé, ñu ngi leen di gërëm nag, di leen sant. Ay ñoom Aline Badara, Aline Badara nag moom fi ma teg moom tegu fa kenn. Fu ma teg ni tegu fa kenn. Parce que tey lu ma mën tey jii tey moom la. Parce que dax ma doon wax defal nii, defal nii. Même bu ma amee benn contrat dama naan Aline Badara lii la ak lii. Mu ne ma defal nii ak nii. Di ma diriger. Maa ngi koy gërëm bu baax. Di gërëm tam sama mag bi nga xam ne tam bàyyi na ma dem, muy Awa Ndiaye. Waaw, bàyyi na ma dem. Fitnaalu ma, sonalu ma affaire yooyu. Maa ngi koy gërëm bu baax a baax.
Yow da nga ku bëri histoire, ku la fitnaal nga fitnaal.
Non, man nag bëri
Dégg naa da ngay xeex rek, dégg naa nag xeex rek ngay def. Man sa nuyoo sànq ci fajar rek na nga téye sa tablette ba waa ji bëggoon wax ak yow, Papis dafa tiit. Mujj gi mu woo ko, ma ne ma woo ko de. Ba man maa koy woo fajar gi, woo mu ko de.
Ne ko juddu bu rëy ndey ak baay fulaak fayda borom.
Ñu ne ci ginnaawam rek Woo ko, woo ko.
Pape Xam nga nit ñi dañuy Nit ñi dañuy jaawale histoire.
Ma ne Papis woo ko. émission bi commencé na, Papis. Woo ko de, woowu ma ko de.
Histoire ak
Ak fula.
Pape Cheikh, dañuy jaawale histoire ak fulla.
Te da nga am fulla.
Nit booy def dara dañ ciy am sa fulla, am sa fayda. Aar bi mbubu booy sol la, boo paree summi nga ko, jeex na.
Waaw.
Parce que ñun des fois dañuy jaawale, ah. Dañuy foog ni li ngeen nekk ci li ngeen di jouer rek noonu ngeen mel.
Non,
dañ leen koy considérer sax même ci mbedd bi. Te ay nit rek ngeen ah.
Waaw, ay nit lañ, mbubu buñ ñuy jox la ñu sol ko. Bu ñu paree ñun summi nañ ko.
Da nga koy simmi.
Après suñu kiiwu bopp la ñuy yor.
Dëgg la.
Personnage la ak personne.
Benn sa Personnage buñ la jox rek.
Personnage la ak personne.
Mbubb la rek dañ la ko jox ne la sol ko, joué ko.
Dëgg la.
Boo ko joué ba pare jeex na. Ñun loolu la ñu jàngal fee ca Douta Seck.
Dëgg la.
Waaw.
Yow man nii de.
Ñun loolu la ñu jàngal.
Noonu la amee de.
Loolu la ñu jàngal.
Noonu la amee, ku dugg ci sa métier ba laaj la xam.
Waxoo dëgg.
Nga wax ko lum ci xamul. Du dëgg yow, du dëgg bu dee yaa ma moom.
Mbaye Diop, yow tamit même chose la ah.
Ah oui, même chose, c'est-à-dire xam nga ku ci nekk rek ak li Yàlla di dogal ci yow. Man bi aar bi ma leen ci fekkee, ñoom lañ ca daj, man dajuma ko. Franchement, ñoom ñii ngay gis ni ay daara, ay Oumy Diagne, ñoom ñoo ma gën a aay. Mais ci ñoom bi ma ñëwee dina ma neex, ci ñoom laa xool pour avancer.
Très bien.
Yaa ngi dégg, parce que nit du rëy, nit du rëy. Beneen bi des, man bu ne ma kuy sa mag, ñu ne Moussa Seck.
Waaw, fekk naa ko Paris, ma ngay am jom.
Voilà, kuy sa mag ñu ne la Moussa Seck.
Kuy sa baay?
Kuy sa papa ñu ne la Cheikh Seck.
Sa Cheikh Seck sa baay ko kan mooy sa beneen baay bi ki sol nœud papillon yi ci Omar Seck, waaw, moom nœud papillon yi sa papa jooju ay nëw la.
Omar Seck. Yaa ngi dégg, mais aussi Pape.
Sa papa am na ñaata në?
Pape Seck, loolu saaga la. Sa papa am na ñaata Saaga la.
Ñaata në?
Pape Cheikh toog de.
Yaay
Waaye loolu kat du saaga. Salaam salaam Diallo mi naa ma sa Blackberry yaay.
Salaam.
Sa portable papa yooyu noonu ay ambiance de rek.
Waay, déconné rek.
Oui, c'est mon papa.
Oui, c'est ton papa.
C'est mon papa.
C'est un intellectuel, ñu koy nuyu.
Maa ngi koy nuyu au passage quoi, Franchement sama papa la, moo ma ñaanal jabar. Ah bon, beneen bi ci des mooy Pape, gis nga ñun ay artistes lañu.
Dëgg la.
Te nit ki ku la teral nga wax ko.
Tër na la.
Waaw, man dama contre nit ku lay defal lu baax doo ko wax.
Dëgg la.
Nit du rëy te Yàlla buggul loolu. Dafa am ay nit ñoo xamee ni man su ma toogee ci plateau bi, ku ci mel ni grand mbaykan loo Tamsir Soxna.
Ndeysaan, te lépp da koo waat di dóorkat la boo xamante ne.
Non, grand monsieur Diop Kalis.
Gis ngeen kii.
Mais ñooñu grand yooyu
li ma leen wax démb la may ma ñëw xëy na maa ñaaw yaay.
Mouhamed Ndiaye, Mouhamed Ndiaye, mais ñooñu.
Ay Pape ay ko.
Waaw, Mbaye Diop.
Waaw, wax naa leen ko démb ci télé bi.
Ay Pape.
Ne maa ñaaw yaay rek, waaye Yàlla baax na. Mbaye Diop, balaa ngay àggaleeg ñu baax ñooñu nga xam ne damaa bëgg nga bàyyi ma ak ñoom, xaaral ma bàyyi ak mbaykat loolu nag.
Mbaykat loolu ñëpp a koy xëccoon.
Pape Cheikh, moo tax des fois duma bëgg a wax samay nit moom, ndax su ko déggee da leen di woyaat.
Pape, Grand Diop Mbaye monsieur Diop Kalis.
xew Dafa xew laa wax, nu ku ne wayaan.
Ñëpp ngi wayaan. Ak grand Tamsir Soxna.
Xoola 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 xoola, doy na, arrêté. Ñu xool ki nekk ci téléphone bi encore. Allo.
Mohamed Ndiaye, Mohamed Ndiaye.
Allo, allo, allo.
Allo.
Kooku?
Allo, oui.
Waaw.
Waaw, Amadou Moustapha Diop.
Amadou Moustapha Diop, fan ngay wootee?
Ziguinchor.
Naka waa Ziguinchor tey? Ziguinchor ñun la ñu jëlanteel. Waaw, fan ci Ziguinchor ngay wootee?
Maa ngi wootee Sanc.
Ah, Sanc ba ngay wootee. Amadou Moustapha Diop. Dommage, moom defe naa dem na de. Ah, ñu ngi koy gërëm bu baax. Et puis di souhaiter joyeux anniversaire. Tey nag anniversaire dañoo bëri. Ki nga xam ne ni moo di Ami Malick Gueye, voilà, Malick Gueye plutôt, voilà, Malick Gueye. Jodo Mbaye moo fi jaar, moom moo jiite Linguère Baye Cheikh yi. Donc Malick Gueye, ñu ngi koy souhaiter un bon anniversaire, on lui souhaite la totale comme li xale yi di wax. Ñu xoolaat keneen. Allo, allo, allo.
Allo, oui.
Kooku?
Man la Mouhamed Mboup.
Ah.
Allo, oui.
Waaw, man yow la kan?
Man dem ko marché yi.
Allo. Waaw, kooku defe naa nañu jàll ci ki topp ci moom. Allo.
Allo.
Waaw kay, kooku dafa mel ni àllaaxira lay woote. Kooku la?
Allo.
Ah.
Ay ay.
Allo.
Allo, oui.
Waaw, kooku?
Man la Maymuna.
Maymuna, Maymuna ban? Bu dina ma neex.
Sa du moom nuroowunu baat, xàmmee naa ko.
Mën na am moom la.
Est-ce que du moom sax? Defe naa moom la de. Wax la ko Enquêtel ba xool.
Mën naa am moom la.
Moo du moom Maymuna rek bu nee allo ma ne ko.
Waa jànk, waa jànk.
Jànk ci loo ne?
Allo.
Oui, jànk. Doom day.
Allo.
Allo, oui.
Daaro laa bëgg a waxal.
Maa ngi nii di wax ak yow.
Daaro, li ngay def ci télé bi yaa ngi def buzz.
Déedéet kay.
Xale bruit.
Billaahi.
Ah.
Aar bi yow da nga koy yóbbu ci kanam mais pas ci ginnaaw.
Billaay dëgg la ndeysaan, yow da ngaa baax.
Ci kanam waa ci ginnaaw.
Nee na aar bi laa yóbbu ci kanam.
Ci kanam.
Ah, wax na dëgg, dama koo sañ a yóbbu ci ginnaaw, kon dañ may dóor, kon ñi ma jàngale may dóor.
Ah.
Sama xarit bi, yow nga ne yaay may mun a fooy wootee?
Wakaam.
Wakaam, ah, dëkku per bu xar, sama dëkku xarit boobu.
Dëkku Alfi la.
Waaw.
Ah, dégg nga lii, ana waa Wakaam?
Ñu ngi ci jàmm.
Ça va bien?
Ñu ngi ci jàmm.
Waaw, kontaan naa ci yow.
Waaw.
Merci beaucoup, ah.
Waaw.
Waaw.
Allez, allez, nga ni yow Wakaam nga dëkke?
Waaw.
Alfi mu ne looy togg tey, waxal ak moom.
Tey mbaxal laay togg, mbaxalu jën.
Mbaxalu jën.
Mbaxalu jën meen.
Jën.
Xam nga ñu ngi ci été, dafa tàng.
Waa dëgg la, Day neex ci nawet.
dafa tàng.
Ma dem mbaxal bu relâche.
Dem nga marché wala demagoo marché?
Demaguma marché.
Ah. Jën yu mag nga fas yéene jënd wala yu ndaw?
Ah.
Jën yu mag ngay jënd wala yu ndaw?
Jën bu mag ba dees.
Jën bu mag ngay mbaxale?
Waaw.
Waaw, bul fàtte limon ndox bi ak daqaar bi.
Du mësal raté.
Waaw.
Te kat Alfi Dakar la gën a mën a wax Dakar bi. Boo koy wax da ngay gis siddi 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 ci kanam Dakar bi ci xol bi daf lay wóor ni li muy Dakar bi li mu koy wax day jóge ci xol génne ci làmmiñ bi.
nawet lañ nekk.
Alfi maytuñu, da nga commencé ëppal léegi de, da nga commencé ëppal trop. Du leer la. Non mais déggoo ni muy waxee, da ngay daf lay wóor Dakar bi ci xol bi la gisoo sidit
Jigéen la, jigéen dafa war a mën wax Dakar nag.
Ah, ummi.
Allo.
Allo, oui.
Bul coupé, ñu jox la sa dépense. Ñu dafa ma bëgg indil ay problème en direct. Bul raccroché, ñu jox la sa dépense léegi, ñu yónnee la ko. Ñu xool ki ci topp rapidement laata ñoo dem. Ñu ngi àndandoo ak waa dina ma neex, Daaro, Oumy Diagne ak Mbaye Diop ñoo ñu gunge tey ci supplément wu yeewu leen 10h50. Allo.
Allo.
Kooko?
Allo.
Kooku kan la?
Man la woote Italie.
Yow la kan?
Man la Astu.
Astu, na nga doxale?
Maa ngi sant bu baax.
Fan ci Italie ngay wootee, Astu?
Maa ngi wootee Brescia.
D'accord, xaw ma foofu. Ñu ngi lay déglu, Astu.
Waaw, Daaro moomu daal laa bëggoon waxal. Pape Cheikh, ma nga def?
Maa ngi sant bu baax, Astu.
Asu, naa def?
Ci jàmm.
Ñu ngi sant, ñu ngi sant bu wér.
Waaw, Daaro laa bëggoon waxal.
Daaro yow rek lay déglu.
Asu, ci loo nekk?
Waa Daaro.
Waaw.
Yow sama fan numéro 1 nga.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, dama lay déglu bu baax a baax a baax.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaw, samay doom bëgg la. Nekkal yaay def lu rafet télé bi.
Dëgg la, merci beaucoup.
Waaw, sa théâtre débordé wul. Sa théâtre débordé wul.